Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, alhamdulillah, nu fas yéene dellu si waat àndaat ak yéen ci sunu fàttali yi nuy amalee ci téere bi di Xisnul Muslim, muy la citadelle du musulman. Ba tey ñu ngi toll woon ci adkaaru sabaaxi wal masaa. Sunu fàttalik tey, insha Allah, bu nu ci noppee, yaakaar naa lool benn bind wala ñaar moo nuy dese ci adkaaru sabaaxi wal masaa, insha Allah. Kon sunu fàttalik tey mooy nu déglu, kon nu aw ci fàttale gi ba noppi, doog ko firi ci wolof, doog ci def ay leeral, insha Allah. Azkaar gi mooy: asbaxnaa ala fitrati lislaami wa ala kalimati lixlaas wa ala diini nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala millati abina Ibrahima xanifan musliman wa ma kaana min al mushrikin. Ma bamtuwaat ko benn yoon: asbaxnaa ala fitrati lislaam wa ala kalimati lixlaas wa ala diini nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala millati abina Ibrahima xanifan musliman wa ma kaana min al mushrikin. Kon mbokk yi, loolu mooy sunu fàttalik tey, mooy sunu zikkaruk tey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam zikkar gi, ci xadis bi nu ko jëlee, ñoo ngi ko jëlee ci saxaaba bu ñuy wax Ubay Ibnu Kaab. Ci lañu ko jëlee, Ubay Ibnu Kaab, ci lañu jëlee xadis bi. Nasaa'i solo na ko ak Tabaraani. Nasaa'i ak Tabaraani yépp solo nañu xadis bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon saa yu nekk di jàngal ay saxaabaam ak xeet wi yépp lu ñu tuddee jawaamiul kalim, maanaam kàddu gu ndaw gu gàtt la leen di waxal, mu jur ay njariñ yu bari lool, rawatina bu fekkee ci wàllu ñaan la. Xadis bi ci boppam nga xam ni mu ngi jógee ci Ubay Ibnu Kaab, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñaax saxaaba yi, di leen jàngal, di leen fàttal ni leen bis bu ñu xëyee suba rekk ak ngoon gu jot, nañu yeesluwaat ci kanamu sun Borom, yeesluwaat seenu jébbalu ci sunu Borom tabaraka wa taala. Moo tax mu tàmbalee ko ne asbaxnaa ala fitrat al islaam, maanaam ñun de xëy nañ, yewwu nañ. Lan lañ xëyee? Ñu ngi xëyee nag ci diinay lislaam ji nga xam ni mooy diinay dëgg. Ba tey ñu ngi gëm ni yewwu nañ te ñu ngi sax ba tey ci diinay lislaam ji nga xam ni mooy diinay dëgg. Yewwu nañ xëy ci jikkoy lislaam, fitratul islaam, maanaam mboolem jikko yu islaam am yu mu làmboo rekk, ñu ngi xëyaaleek moom ba tey. Ñu ngi gëm ni loolu moo ñu war, ñi ngi gëm ni ci lañu war a nekk, ñi ngi gëm ni dañ ko war a téye bu dëgër lool. Kon xëy nga suba di feddalil sa borom ni ko xëyaat naa suba beneen yoon, waaye maa ngi feddali ni Maa ngi tënkuwaat ci jikkoy lislaam, tënkuwaat ci pas-pasi lislaam, tënku ci jaamu Yàlla gu dëgg muy al islaam. Yaa ngi koy feddalewaat sa borom ni ko asbaxna ala fitrat al islaam. Bi nga ko waxee ba noppi ni ko wa ala kalimati l ixlaas, waaye it maa ngi yewwoowaat di xëyewaat ci kàddu sellal, muy kàddu tawxiid di laa ilaha illa allah. Maanaam ba tey ni ma xëyee nii gëm ni ku war a jàpp ci lislaam laa te maa ngi ci yow sunu borom, gëm ni ku war a jikkowoo jikkoy lislaam laa te maa ngi ci yow sunu borom, noonu laa lay feddale ni ku gëm laa ba tey ni amul benn Yàlla ju nu war a jaamu ku dul yow. Maa ngi gëm ba tey ni yow rek sunu borom, yow yaa yeyoo jaamu, yow rek yaay buur bi nga xam ne ñàkk laa jaamu day indi ak loraange te jaamu la day indi njariñ. Te it maa ngi gëm ni yow rek la ñu war a sellal jëm ci yow, te yow rek la ñu war a tàllal suñuy loxo di ko ñaan. Mooy wa ala kalimatil ixlaas. Kon feddaliwaat nga sa borom loolu bi nga xëyee suba, yeesluwaat nga ci loolu. Nga daal di ca teg nga ne ko wa ala diini nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Waaye it yow suñ borom, maa ngi feddaliwaat ni diine ji nga xam ni yaa wóolu Muhammad ba teg ko ci loxoom di risaala, maanaam mission bi nga jox Muhammad ngir mu indi ko ci ñun, nga royloo ñu Muhammad, maa ngi ci ba tey yow suñ borom. Xëyaat naa beneen bés de, waaye ba léegi maa ngi ci, maa ngi ko gëm, maa ngi ko nangu ba tey. Maa ngi gëm ni man ku war a tënku laa ci lislaam di diinay dëgg, waaye ku gëm laa ni Yàlla yow rekk yow yaay borom bi nu war a jaamu, yaay borom bi nga xam ni yaay ki ñu war a ñaan, yaay ki ñu war a tàllal loxo, yaay ki ñu war a yaakaar. Waaye it gëm naa ni Muhammad mii nga xam ni yaa nu ko royloo ba tey, ba tey maa ngi gëm ni moom laa war a roy, maa ngi gëm ni ci diineem ji laa war a tënku, maa ngi ci. Mooy wa ala diine nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag mu teg ca mu ne ko wa ala millati abina Ibrahima. Mu ne ko waaye it sunu borom, maa ngi tënkuwaat ba tey ci yoon wi nga xam ni mooy yoonu Ibrahim, di yonenti boobi nga xam ni yow yaa joxoñ Muhammad mii ni ko toppal diiney sa baay Ibrahim. Muhammad mii nga toppaloo diiney baayam Ibrahim, noo nii la ñuy toppee Muhammad, ànd topp diiney Ibrahim. Lu tax? Xanifan musliman wa ma kaana min al mushrikin. Ndax kat yow sun borom yaa seede ni yonent Yàlla bii di Ibrahim ku tënku woon la ci siraatal mustaqim, ku mënoon a wéetal sunu borom la, ku mënoon a jaamu Yàlla la. Ba tax nga joxoñ sa yonent bii ne ko toppal sa yoonu baay Ibrahim. Looloo tax ñu nangoo topp yonent Yàlla Ibrahima moom yi ba tey, nangoo tënku ci lim nekkoon. Mooy lan? Di wéetal Yàlla sunu borom ca nam waree ak nam jaadoo, di dàq lépp loo xam ne day indi bokkaale ci sunu borom tabaraka wa taala, di nangul Yàlla, tënku ci siraatal mustaqim. Lépp loonu tere yow sunu borom dañ koy bàyyi daw ko. Lépp luy indi sa loola luy nuroog dendaleek Yàlla dañu koy dàq. Yow rek la ñuy wéetal, yow rek la ñuy jaamu, yow rek la ñuy ñaan. Wa ma kaana min al mushrikin. Ndax kat yonent Yàlla boobu di Ibrahim mësuta bokk ci bokkaalekat yi. Kon ñun duñ ci bokk ba tey, duñ ci bokk ba mukk, duñu ci bokk, duñu gestu leneen lu dul yow suñu boroom, duñu déglu kenn ku dul yow suñu boroom, tënk ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Li nga ko wax mu wax ñu ko, wax nañu ko te ñu ngi ci ba tey. Kon loolu mooy sunu fàttali tey bokk yi. Luñ ci mën a déggee mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggul jullit bi, bëggul jullit bi di am benn heure wala benn simili di ko raw ci muy jege suñu boroom. Dafa bëgg heure bu jot, minute bu jot, bés bu jot muy feddalil borom bi ne ko ba tey maa ngi la gëm yow suñu borom, ba tey maa ngi tënku ci li nga ma tënk yow suñu borom, ba tey maa ngi ci li nga ma sant, waaye maa ngi daw bis bu jot li nga ma tere, ba tey maa ngi lay wéetal yow suñu borom, ba tey maa ngi nangu ni yow rek lañ war a ñaan ak lu mën a xew ak lu mën a am. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam looloo tax mu wax leen ni di leen ko def gu suba gu jot ak ngoon gu jot. Léegoo-léeg jafe-jafe am ci doomu aadama gi, kookee xaw a tiit bëgg a dem ci yeneen i mbir. Naa dem ca sëriñ ba mu takkal ma, naa dem ca sëriñ ba mu bindal ma, naa dem ca lële mu digal ma nangam sangam. Déedéet, yonent bi lu mel noonu lay bañ. Moo tax bis bu jot mu ni ko yow jullit bi, janool ak sa borom ni ko sun borom ba tey jii maa ngi ci li nga ma sant, duma la fi bàyyi mukk dem di wuti keneen wala ma di ko yaakaar wala may ñaani keneen, yow rek laa yaakaar yow sun borom.
Yow rekk lay yëkkati samay loxo di la tàllal, di la yaakaar, di la ñaan. Lii nag jullit bu nekk bu dee ko xëy di ko waxal Yàlla bis bu jot, kooku sun borom dana ko doy sëkk ci ay mbiram. Ndax Yàlla moo ni: wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min xaytu laa yaxtasib wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbuhu. Yoon Yàlla mu ni képp koo xam ne ragal na Yàlla sun boroom, Yàlla dana ko defal ak ubbee, defal ko wërsëg wu yaatu lool. Loolu mooy ak lu la mën a dal, ak lu mën a xew, ak lu jafe-jafe bari, bés boo xëyee rek janoon ak sa borom ne ko: sun borom, man ku la ragal laa, te yaa ma tere ma yaakaar keneen ku dul yow, yaa ma tere ma jaamoo keneen ku dul yow, yaa ma tere ma wuti keneen ku dul yow. Ku la ragal laa lool yow suñ borom, ba tey maa ngi tënku ci li nga ma tënk, du ma ko bàyyi mukk, ak lu metti metti metti, ak lu mu neex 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 neex. Nga di ko feddalil sa borom, nga di ko feddalil Yàlla muy dégg, nga di ko feddalil ni ko Muhammad mi nga xam ne yaa nu ko royloo, ak lu mën a xew, ak lu mu mën a gis, ak lu mu mën a am, ak lu jafe-jafe, moom rek laay roy. Fi mu ne ma tegal sa tànk rek laa koy teg, du ma ko teg feneen fu mu bëggul mukk, yow suñ borom. Waaye it sa yonent bii di Ibrahim nga xam ne yaa joxoñ Muhammad ngën ji mbindeef ni ko toppal sa yoonu baay Ibrahim, yoon woowu yi danaa ko topp, ndax moom ku wéetaloon suñ borom la. Danaa ko roy ci wéetal Yàlla, danaa ko roy ci topp Yàlla dong, danaa ko roy ci yaakaar Yàlla dong, danaa ko roy ci ñaan Yàlla dong. Kon lii la ñaan gi wund, mbokki jullit yi. Ndax kat sun borom, yonent bi di Ibrahima musta bokkaleek Yàlla, nga bëgg ñu topp ko ci loolu, danaa ko topp ci loolu. Kon du ma la bokkale mukk yow sun borom, du ma la wutal moroom, du ma la wutal ndend, du ma la ñaan ci barkeb kenn nag, yow rek laa yaakaar yow sun borom, yow rek. Kon ñaan gi liñ ko dégg lu mu bari bari bari, lii moo wund ñaan gi, mbokki jullit yi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni bés boo xëyee na nga ko wax benn yoon, ngoon gu jot na nga ko wax benn yoon. Loolu mooy rek bés boo xëyee feddalil Yàlla, nga confirmeel ko ci li nga nekk ba tey. Gis nga lu metti metti metti, jafe-jafe yi bari, bés bu suñ borom di dégg li ci yow rek, bu yàggee lépp léegi mu yomb. Ak lu jafe-jafe bari bari bari, da ngay xalaat rek yow su fekkoon ni tey masalan dafa am ku nekk ci réew mi, nekk fi borom am-am di dimbale nit ñi, mu metti ci yow, nga xëy bés boo xëyee rek taxaw ci buntu néegam ni ko: ah sëñ bi, yaakaar naa la de, delluwaat. Nga xëyaat suba di ko ko wax, balaa moo mat un mois dina am xolu yërmande sax may la dara. Kon nag ku mel noonu, Yàlla ku ëpp yërmande ci yow jaamoob Yàlla bi, bàyyi ko xel bu baax. Yow mi jafe-jafe bari ci yow, yow mi jamono naqare ci yow, bés boo xëyee nga taxaw ci kanamu suñu borom di ko wax lii, di ko wax lii, mu di ko dégg bés bu jot, te nga sellal ko ngir jëmmi subhaanahu wa taala, balaa moo yàgg dara sunu borom fajala mbooleem say aajo, balaa yàgg dara sunu borom tabaraka wa taala defal la xéewal goo xam ni doo xam fan lay jógee. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii moo tax bis bu jot mu nuy wax ni nañ leen def nangam ak nangam ak nangam. Kon sunu fàttali tey, bokki jullit yi, mooy lii. Kon nu baamtuwaat ko: asbaxnaa ala fitrati l islaam wa ala kalimati l ixlaas wa ala diini nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala millati abina Ibrahima xanifan musliman wa ma kaana min al mushrikin. Kon mbokk yi, yal na nu Yàlla boole dimbali, yal na nu Yàlla boole saxal ñu ci tawxiid, yal na nu Yàlla boole saxal ñu ci siraatal mustaqim, yal na nu Yàlla boole defal jàmm ci àdduna ak alaaxira, defal ko mboolem jullit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.